Dal leen ak jàmm fii ci Mahmoud TV, la chaîne de l'éducation islamique. Bul fàttee abonné, nga activer cloche notification bi ngir rek saa su nekk ngeen mën a jot mboolem suñuy programme fii ci Mahmoud TV.
Bëggeen leen lool, ndax yéen ay kanfuuri ngeen. Waaw, loolu sama ustaas bi ma jàngal alxuraan, muy Serigne Diop, doomu Maxsin Diop ca Ndar, moo ma daan wax loolu. Boobu nii laa toll, doon gone. Kon tey su ma leen gisee ngeen toll fii, mel ni ni mel, doon suñu kilifa tey, dama ci am mbégte. Kon mbégte boobu, xam nga kan moo nu ko jox? Yàlla la. Waaye As Ndaw di suñu kilifa, le directeur général, dañ koy ñaanal Yàlla suñu borom sàmm ko, suñu borom taxaw ko, suñu borom jiir ko, ndax daara ja la fa ne lépp xam naa ko. Fukki dërëm nit du ko fa def, fukki dërëm nit du ko fa def. Kon alaaji As Ndaw kenn amul fayam, alquran amul fayam. Li ko alquran defal lépp delloon na ko ko.
Fonk leen ñun ñii rek moo tax.
Ndax
yow lu fa am problème ci sonorisation, mu ne dem leen jëli Cheikh.
Ma jóge Dakar ba Kaffrine ngir ñëw defar sonorisation ba, muy ca jumaa ja, muy ci li ngeen di jàngee.
fii lay jógee dem
Te waajal na leneen lu bees de, am na matériel buy ñëw, configuré naa ko ba pare, ma nga jam ñaajo ma teg, boo xam ne moom ngeen di defee ay tajib alquranul karim, ma nga jam ñaajo ma denc. Te lii bis bii day génn ci kàttanu Yàlla. Kon dañ koy ñaanal Yàlla rek mu tàmbali ko ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ku waxul jërëjëf As Ndaw, doo wax jërëjëf Yàlla suñu borom. Kon ñëpp nee nañ jërëjëf As Ndaw.
Sénégal di dëkk boo xam ne ku leen wax ku nekk di leen xam ne ñu bëgg alquran leen. Moom Baye As Ndaw, ginnaaw bi nga xam ne Yàlla dogal na mu ibbi daara fee ci diwaanu Kaffrine, képp kuy jàngale ku nekk bëgg nga am résultat. Yàlla ba mu dogalee mu am résultat wu 15 personnes yu mokkal, mu ne xale yi bañ mokkalee du ma leen baasal ci koñ wala ci biir gox bi, waaye dama leen di indi fii ci diwaanu Grand Théâtre. Ba noppi nag du may am ci loolu de, xale yi dinaa leen teral, teral seeni ustaas, teral ñi nga xam ne ñoo di seen waajur, ndax lii muy jëf da ko royee ci sëriñam bii di sëriñ Ahmad Sakhir Lo, nga xam ne loolu moo doon bëgg-bëggam. Kon nag mbokk yi, bis bi nag bu ko kenn wutee, ñaareelu samedi lay nekk ci biir weeru koor gi, 28 février, fii Grand Théâtre. Ku yéex ñàkk, ku daagu rek sooy, ndax ku yéex ku nekk doo am place. Sénégal di dëkk boo xam ne ñu bëgg alxuraan leen.